L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Loo wax ci Baye Fall léegi?
Waaw, Baye Fall, dama ne Baye Fall, Big Papanou, ñii ñooy ñett ñi ma xamoon démb. Avant tey Kara di football ñu koy xam ak loolu yooyu, c'est les mêmes personnes, même xarit yi laa téye ba léegi. Fu ma nekk ñoom laa nekkal.
Xam naa
Baye Fall, Big Papanou, donc c'est les mêmes, amul dara lu changé.
Baye Fall moom xam naa ci dara man. Parce que daaw même bi nga ñëwee Sénégal, yaa moomay am. Man moom loolu Kéba Baye Fall.
Tout le temps. Tout le temps.
Wax na ma ko moom. Baye Fall. Ba ma ko gisee ne ko Kara Mbodj, mu ne ma wuli, est-ce que xam nga Kara jabaram maa ko ñaani sama xarit ma ne ko ah. Mu ne ma waaw.
Ku baax.
Ku baax.
Rafet xol.
Waaw.
Donc ñoom ñooy samay xarit ba tey. Ñooy samay xarit ba tey, changé wu ma dara.
Man damay bëgg Kara bi laay kii nee na di laa bëgg trop, ñëpp la bëgg. Am na ku ma laaj sa reesoo Sadio Mané.
Waxoon naa ci.
Waxoon nga ci.
Def naa ñetti live wax ci.
Am na ku ma ne kan mooy sa mbër?
Dama koy téyel sa bopp. Loolu wax loolu mbiru biir la, du mbiru biti.
Waaw, yow ñëpp la bëgg. Bu wax dara waaw.
Daa am ñoo xam ne ni Yàlla damaa boole ak ñoom ci làmb. Ñoo xam ni Samay xarit lañ.
Yow ñëpp la bëgg.
Ñoo xam ni samay xarit lañ, dafa am ñu ñu sekk.
Merci.
Xam nga am ñoo xam ne nii tey jii dama leen xam via koo xam ne ni dafa sori ci man. Donc te ñoom ñëpp ay athlète lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne ci làmb yow nga bokk ci, Yàlla boole ñu. Waaw, donc ñu ngi ci seen waar di bégal Sénégalais yi, am ñu leen bëgg, xam nga ñu ngi def li leen war ci seen liggéey. Làmb dafa metti, comprendre? Donc ñoom ñëpp ñi ma Yàlla booleel ay relation ak ñoom, am na fooy toll ak image boo am, am na yoo xam ne du mbiru biti, mbiru biir la, lu ñuy dëxëñ la.
Waaw de, yow ñëpp la bëgg, mbir yëpp la bëgg.
Maa leen raw ñoom ñëpp, dama leen di suivre bu baax.
Ñëpp man Xam naa dara saa yu ma la tuddee ñëpp, mbir yëpp la bëgg. Am na ku ma ne macha Allah dafa gis ci yow daal saalu leer, mu ne yow day mel ni yow da ngaa xam dara, parce que nee na yow ku gëm Yàlla nga, loo wax rek Yàlla nga gëm, da ngaa gëm Yàlla, lu nu wax Yàlla. Mu ne daal dafa gis ci yow saalu leer boo xam ne day mel ni yow daal di nga xam sax dara. Gaa yi ko laaj.
Waaw, li ma koy tontu yomb.
Dama gaa yi dañuy laaj rek waaw.
Yàgg naa di wax ci sama live yi que ni jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Am na ku ma laaj sa diggante ak Maxu Jóob suba teel, daa gis ngeen di am.
Waaw, Maxu dafa bokk ci man, c'est un grand frère. Mama doomu aadama, Yàlla dafay boole ay doomu aadama. Waaw, Maxu maa ngi ko xam ci période bu sombre, période bu métti, bu doy waar, bu ma xamante moom. Waaw, ci lañ xamante. Donc mu doon mag, doon tamit ko rafet xool, koo xam ni peut-être ñi ko xam xam nañ ni li mu jàppale ci doomu aadama tey bari na. Donc sama grand frère la, sama mag la, koo xam ne nii damay diisoo ak moom, damay déggante ak moom ci yu bari, parce que doomu aadama, olof dane paaka lu mu ñaw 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 deesul dinañ ko daas. Des fois ñu lay wax ku jox conseil, tegal sa tànk fii, waxeel nii, defeel nii, xam nga bul dugg ci lii. Donc relation mag ak rak loolu la ñam.
Yaa Abdallah may sa wàllu joon.
Wala Abdallah sama nit la, parce que
Ak laa bokk, ak laa bokk.
Doomu Yàlla moom moo ne boo nekkee ci jamono yu difficile ci sa carrière, ci sa àdduna, ci ngay xame, ci ngay jànge. Abdallah, bi ma defee opération jóge Espagne ñëw Bruxelles, man kese nekk fa.
Boobu taxaguma soxna.
Ndeysaan.
Dama doon tëdd, du ma nelaw. Dama doon tëdd, mettitu tànk di ma rey, sama tànk bi neewi woon. Moom moo doon deseeg man ba guddi gi, ba da doon toog fi muy toog di nelaw. Mënu ma woon a bouger. Moom lépp lu ma doon wax, lépp lu ma bëggoon, moom moo ma koy defal. Donc dafa sori ci man tamit.
Ak man nag foofu moom fi taxaw tuuti, ku la bëgg la, man xam naa ci dara ak laa bëgg.
Man it xam naa ci dara bu baax a baax. Ndax jege na ma.
Abdallah May Wale. Non, man xam dafa tey dafa sincère. Man moo tax ma xam la.
Waaw, loolu dëgg la, mooy li ma la wax. Xamante Yàlla da koy jaarale tout le temps ci nit. Ku baax la, koo xam ne ni sori na ci man, dafa bokk ci man.
Boo ñëwee vacances, fan ngay nekk?
Waaw, man xam nga ni xaw ma vie wu jàmbur, xaw ma vie wu keneen. Même bu ma ko xamoon sax du ma ci wax parce que du samay mbir. Mais nag man bu ma nekkee Sénégal, un mois de vacances laay am wala 3 semaines ou plus. Mais nag lépp maa ngi sama famille, sama kër. Su ma yeewoo maa ngi sama yaay, samay mag, ñëpp ci même kër gi. Fa laa nekk, fa laay di ànd ak sama soxna, fa la ñuy dëkk. Donc bu ma bëggee dem Dakar, peut-être lijjanti dara wala maam yu ma war a dox, dinaa jël sama njaboot, muy sama yaay, samay mag wala sama soxna, ma yóbbu leen même fi may nekk. Waaw, parce que man dama je suis une personne boo xam ne nii, xam nga, famille daf ko amal solo. Donc j'aime di toog ci sama biir famille parce que di fàttaliku yeneen. Bu ñu naan vacances, c'est pour nga ñëw Sénégal ressourcé wu, xoolaat bu baax démb. Man damay toog di xalaat démb yoo xam ne jamono ji muy metti dëgg yi doon xew ak fii mu ñu toll jamono ji. Donc loolu dafay baax ci doomu aadama bu ne. Man bu ñëwee Sénégal, man maa ngi Mbuur, ñi may seet si ñëpp xam nañ sama.
Bii moom man maa la koy laaj ban question bi sama question la. Man dem naa seen dëkk làmb. Jaar seen kër fekk fa sa waajuru jigéen. Mais ba ma demee làmb ja ñëpp, yow sa diggante ak waa Mbuur lan la? Parce que dama gis ne waa Mbuur ñëpp la bëgg, macha Allah. Te it xëy na yow képp na ko fa international, mais waa man moom loolu man dem naa Mbuur, gis naa ñoom ni ñu la bëggee waa Mbuur. Seen relation lan la ak waa Mbuur yow?
Waaw, xam nga Mbuur man Mbuur fa laa juddoo.
macha Allah.
Mbuur, ils m'ont vu grandir. Xam nga, gis nañ ma ma màgge, gis nañ ma ma bëgg football lool, nekk ci terrain yi di tracer terrain, parce que terrain à l'époque, surtout ci suuf si laso lañ ko doon tracé, tu vois. Donc def naa yooyu yëpp, tax naa ay mbal et que Mbour, nit ki fa nga dëkk. Ok, population bu Mbour nag dañuy population boo xam ne mën naa ne Sénégal sax ñëpp dañoo bëgg ku leen yëg. Nga yëg leen mooy lan? Bi ngay ne ci ñoom doon xale, amoo dara, ñu lay gis ngay fubal, ñenn ñi di la woo di la jëndal dàll crampon parce que amoo ko woon. Ñenn ñi di la jox seen xam-xam, ñenn ñi di la conseiller. Donc man Yàlla dimbali na ma ma dem. Donc bi ma demee ñëwaat, football changé wu ma, alal changé wu ma. Damay dellu ci ñoom, toogaat. Même xarit yi ma amoon démb bi ma kenn xamulee, ñoom laa àndal ba léegi. Li ma Yàlla di wërsëgale, maa ngi koy bokk ak ñëpp. Te Mbuur laay commencé ci lu bari. Ah, kii de sama sëriñ bi nga xam ne dama ko gëm te yaakaar ko te muy sama lépp, moom moo ko uf, tudde ko boppam. Mësta lekk loo xam ne nii man ñamuma ci. Sama yaay da ko doon wax naan ko xam naa bis buñ la posanee yéen ñaaray ànd dem, ndax loo lekk mu lekk ko. Waaw, donc da doon lépp ci man. Tey ñi may incarné li ne ci man yëpp, moom moo ko def ci man, comprendre nga? Donc et que bi ma gaañoo, man toog naa ci réunion boo xam ni suñu famille ñoo ko woote woon. Mbiru biir la li ma lay wax, wante am na waxi biir yoo xam ni yàqul.
Man ci man wax dëgg si Yàlla, kontaan naa trop ci yow. Kontaan naa trop ci disponibilité bi aussi, parce que question yi nga laaj yëpp tontu nga ci, mais aussi Sénégalais yi ñoo la bëgg nag, parce que tey bi ma la nee yow laay invité, ñëpp a ma laaj, ñëpp a ci kontaan. Loolu rek sant Yàlla suñu borom la aussi, waaw.
Waaw, alhamdulilah. Parce que man damaa ne woon, parce que def naa ci.
Ñett bii moo doon quatrième bi.
Waaw.
Mais yow sama nit nga te mënuma laa bañal dara. Moo tax bi nga ma waxee ma ne la amul benn problème, saa soo décidé man ma ñëw. Xam nga et que maa ngi nuyuwaat di baalewaat Sénégalais yi ñëpp, jullit yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam ak weeru koor bu nu nangu, di ñaan Yàlla ci yërmandeem tey jii mu wàcce ko ci jamono, ndax tey jamono soxla na ko, ndax jamono fi mu toll doy na waar. Waaw, donc nañu gën a góorgóorluwaat ci ñun ñëpp, ci suñuy bopp, xoolaat suñuy bopp, suñuy jikko, ndaxte baax lañu ñoo xam ne ñu wax dëgg Yàlla, macha Allah, cër boobu laa am ak ñoom. Cër bi ma am ak sama yaay nag, ñëpp ñëpp xam nañ ko. Yaay ak doom moom, cër bi ñu war a am, te nga xam ni ñun ay jullit lañ, tënku ci suñu borom. Li ma wax ci waajur ñëpp xam nañ ko. Donc man damay fexe rek di ñaan Yàlla moom may suturaal, di ma jàppaleel ba nga xam ni dinaa am ngërëmam, am ngërëmam ak yërmandeem moo may yóbbu fi ma bëgg a yegg. Donc relation boobu laa am ak sama waajur bu jigéen.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.